Waaw, xam nga loolu mënul ñàkk ci dëkk, surtout buñ demee ba dëkk bi toll fii mu toll nii, dina am ay manifestants. Mais ay manifestants aussi fu ñu am service de force de l'ordre dinañ jóg pour le maintien de l'ordre. Yooyu fi muy mujjee rek mooy libération. Dañ leen di bàyyi tôt ou tard, parce que loolu du crime. Peut-être mën nañu nekk ci ay manifestations non autorisées wala ay réclamations yoo xam ni jaaragul fi mu war a jaar, nit ñi impatient exiger seen libération ci nu mu gën a gaawee. Bu ko defee jàmmarloo mën na am, wala kenn ku ci nekk yor sa mbër ni sama mbër mi moo fi mën, moo war a daan. Ah, nit ku nekk nag bu doon sa sago sa mbër day daan. Bu ko defee yooyu day am ay coow, waaye nag dañ ko war a def ci nu mu gën a rafetee, lépp tege ci démocratie, lépp tegu ci yoon. Bu ko defee jàmm rek kay am, ndax jàmm moom boo bëggee mu am na fa dëgg nekk rek. Dëgg moom fu mu am bu yëngoo it day nanaan tekk. Injustice nag ak forcing yooyu mooy indi yu bari, parce que nit dafa am lu mu moom, la mu moom it moroomam am leneen lu mu moom. Boo gisee droit de l'homme ma way ko mu way boo xam ni ba léegi.
Bi nga koy woy, ça fait 10 ans ci ginnaaw.
Non.
Ya 20 ans, 20 ans, ok, 2003. Alors tey jii dafa mel ni tey jii la.
Loolu mooy sensu way, way bu am thème, way bu am njariñ, parce que même au temps bi ñuy jàpp ay Madiambal Diagne ak ay Mademba Sock bi gars yi di am problème, rajo boo jàpp droit de l'homme la ñuy jàpp, la ñuy teg, parce que dafay wax ci devoir ak droit wu doomu aadama ak am xam am mbir xew nga am ci sa xalaat, sañ ngay wax sa xalaat, wax sa xalaat. Loolu bi ma gisee télé yi di ko def émission wax sa xalaat ak lu ne, ñu def ay micro trottoir, mais droit de l'homme ci loolu rek lay wax. Nit ku nekk da nga am ay droit, mais am nga devoir. Te nit ku nekk say droit mi ngi yem ci fi sa bosu moroom départ. Boo nee droit de l'homme bàyyi woo dara, droit de l'enfant mi ngi ci biir, droit de la femme, tout, parce que c'est le masculin qui l'emporte. Boo nee droit de l'homme, droit yëpp a ngi ci biir. Loolu moo tax situation réew mi fi mu toll, ah, képp koo xam ne Yàlla may na la boo waxee nit ñu mën laa dégg.
Comme yow porte de voix.
War nga wax sa aqulaay taala te Yàlla rek tax nag, nga bañ a far fenn, nga wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que loolu day indi stabilité ci réew.
Am na lu ma fàttaliku léegi. Ah, am na benn jeune boo xam ne ñu ngi koy wax Dof Ndeye, rapport la. Tout le temps damay gis ay vidéo yu bari, dafay yor arme ci mbedd yi, ne képp koo xam te nii wax nga ci Sonko, wax nga ci Macky Sall, wax nga ci Macky Sall naka su dul noonu, daf lay jam ak yooyu, maanaam di def wàllum banditisme. Naka nga gisee loolu?
Dem am na ñu ñëw fii di ma wax loolu, man la loolu de man yëguma ko, mais loolu mun na nekk erreur, parce que artiste porteur de voix la. Ba pare toujours dafa am ñoo xam ne dañ lay suivre di la un bon footballeur, un bon basketteur, un bon lutteur. Xam nga da nga war a nekk koo xam ne buñ la xoolee ñu bëri war a jàng ci yow, war a jaar ci yow, changer seen jikko. Bu doon seen jikko sax dafa ñaaw.
Am na sax ku mu jot a jam.
Y a problème, parce que un porteur de voix bu demee ba di sumeeku di jamaate, y a problème. Nañ xool lan mooy problème bi. Y a problème. Sénégal xamuñu loolu.
Mais quand même li xaw a metti Sénégalais yi lu yu bëree bëri mooy moom fi mu far, moom dafa far ci côté gouvernement bi.
Alors est-ce que jotul gouvernement bi mu fal bi mu far ñooñu jël ko tëj ko? Parce que bu fekkee yow da nga far ci gouvernement ne ku laal sama président ma def la naka sudul noonu, est-ce que gouvernement tamit duñu jël seen responsabilité ci moom tëj ko?
Xam nga, far kenn mënu koo tere nit, ndax xol moomoo ko, te buy bëgg moom du tàggoo. Far nag am na ñu ko sañ a fësal, mais am na ñoo xam ne sañuñu ko. Bu fekkee ne dama far ci gouvernement ma tax may jame, déjà loolu rek problème la, parce que jam lu ne mën na cee xew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci nga tuur sa deretu moroomu nit, waxuma la jullit de, waaye deret fi ko Yàlla denc, nga xam ne jaxasoowul ak dët, jaxasoowul ak ñaq, jaxasoowul ak ñandaxit, jaxasoowul ak lu ne, nga attana jël yow dara jam ko sa moroomu nit, deret ja génn. Loolu ku xamoon li ci yonent bu wax di nga moytoo gaañ kenn. Loolu nag waxtaan la ak conscientiser nit ki ba mu xam ne am na beneen façon bu ñu mën a fajee soxla bu dul violence. Baaxul, parce que day indi révolte, te révolte baaxul ci réew. Waaw, donc du côté de l'opposition comme du côté du gouvernement, ñëpp dañoo war a xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te ki war a falu, Yàlla pare na ci bu yàgg. Nit ñi ñoo fi nekk, xëy na dinañ am fu ñuy jaar di jël ay carte di voter ak yooyu, mais Yàlla mooy fal. Suratul Mulk, Yàlla moo ko wax, maa moom nguur, maa koy jox ku ma neex. Xam wax bi jeexul. Waaw, léegi kon luy ndey jameek di xaste, ah ma da yëguma ci dara, yaa ma ko wax.
Alors dañuy terminer émission bi en beauté, en beauté. Papa, après koor gi, lan la ñu mën a xaar ci Papa Ousmane, ci maanaam képp koo xam ne bëgg na la fekk ci boîte yi, ci yenn boîte lañ la mën a fekk après koor gi?
Fi ma la mën a wax mooy tous les samedis damay nekk village des Beaux-Arts chez Mbaye Dia. Tous les dimanches, la Payotte au bord de la mer.
Papa moo moom Sidi.
Mu ngoog Sidi Farasène.
Père Sidi.
Ah waaw, yow yaa ko xam. Mercredi yi damay nekk yenn saa yu Oboba, yenn saa yi ma même Mirador ñi ngi bëgg ma jouer leen. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne peut-être damay bañ a wax fu fixe, mais live laay gën a def que di génne ay produits. N'empêche, am na yu bees tàq nag yu ma bëgg a génne.
Album wala ay single?
Non, album moom même su ma koy def du ma génne lépp ndax pertement la. Damay génne ay maxi lay génn de deux ou trois, maximum quatre, balancé, jaay samay nit mbaa ma may leen ñi nga xam da nga leen di jox ba pare ñun la teel ci lii. Joxewu ma noonu rek de. Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla jàppale. Damaa sonn ci loolu.
Bu génnee di nga ma xanaa ma di nga ma may sax benn yoon sax ma koy déglu.
Non, su ma la joxee man du ma ko perte, parce que di nga bokk ci ñi may defal promotion. Voilà, waaw, amul perte ma.
Alors lan ngay tàggatoo ak internet bu Actubuzz TV?
Xanaa kontaan ci Actubuzz. Xam naa ni yokk naa seen buzz tuuti, yéen tamit quoi, yéen tamit yokk ngeen sama bos. Kon ku nekk yaa ngi yokkal sa bopp quoi. Donc Actubuzz rek, ça veut beaucoup dire. Xaw ma ko leen jox tur bi, mais il est commercial, j'aime bien ça. Léegi bu ñu waree, incha Allah, ah.
Est-ce que xam nga ne Actubuzz, tur bi c'est cameraman bi la jógee?
Ah voilà, xam nga wax naa la ci biir wax ne bi ma jëlee orchestre bi tuddee ko Ale Baba Thione, dafa ma ne c'est bien mais c'est pas commercial. Tuddee naa ko Ous Band parce que dafa am yoo xam ne ça sonne bien à l'oreille, dafa neex a jaay. Actubuzz, vraiment c'est extraordinaire. Donc merci à Actubuzz. Donc j'espère que balaa yàgg dinañ defaat beneen émission.
Pas de problème.
Ah, jeex na.
Aja aja, merci beaucoup. Ça a été un plaisir de partager ces moments avec vous. J'espère que aussi tamit li ñu indiloon neexoon na leen. Donc yéen ñu ko doon laaj naan ñu chaque fois naan ñu kañ ngeen di jëli ki nga xam ne mooy suñu papa Ousmane Seck. Moo tax tey ñu seeti ko fii, waxtaan ak moom, di ko kontaan bu baax a baax ci disponibilité bi mu am tey, permettre tey ñu def bile émission, di kontaan ci moom bu baax a baax. Alors ñun fierté la ñun bu baax a baax. Mun nañ ne 20 ans ci ginnaaw dañ doon rêvé naka la ñuy def ba gis ko. Kon tey bu ñu demee tey ba toog moom, def ak moom benn émission, loolu santant Yàlla la. Di leen bëggee bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen toog di ñu suivre. Di leen fàttali nag ngeen abonné, après ngeen bës li nga xam ne mooy cloche de notification bi, dina leen permettre lépp loo xam ne dafay suñu émission rek di ngeen ko jot en temps et en réel. En tout cas man bu ñu ko pare dinaa jéem a doxantu la poète, xool sam papa la fa nekkoon mi ngi fa wala di ngeen ci xam ne am na en tout cas.
Tey la waa la gën a aay.
Dinaa ànd ak waa Actubuzz TV ñu découvrir live am, live yu bëree bëri. Jaa ngeen jëf.